Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Comme niñ ko waxee rek, chaque année ñu wàccee kaamil ci bis bi, yéenal ko fa tabaarakallaahu cercle VIP bi, jiital la ci yow mi nga xamante ni ne xaj na am na ñoo xamante ni ne ñu ngi ci biir, waaye ni nga ci fësee ak ni nga nekkee ci kaw, rawatina wàllu télé ak rajo, ak li Yàlla wax ci bët ak làmmiñ ni mu xawee doy waar. Ñu ñaan ci barke kaamil bi nga xamante ni ne moom lañ ci jàng, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla na Yàlla aar leen, Yàlla na Yàlla musal leen ci pexey noonu. Mboolem koo xamante ni ne mooy yor na catu làmmiñ wala cot xalima, ñuy jug guddi ak ñuy jug digg bëccëg, ñëpp Yàlla leen ci Yàlla musal bi jaay Sidina Muhammad. Mboolem ñi nga xamante ni ne mus nañoo am ndok ndok ci wàllu média, Yàlla na la ci Yàlla musal, Yàlla na la ci Yàlla musal, Yàlla na la ci Yàlla musal, Yàlla na la ci Yàlla musal. Képp ku jug ngir moo xam xaatim la, moo xam liggéey la, moo xam wax ju ñaaw wala bët ju ñaaw, Yàlla na ko Yàlla ëlbati ci barke kaamil bi, def ko muy sa défense. Waaye Yàlla na ko Yàlla defal nag ñi fi toog ñëpp, ndax xaj na kenn ku nekk am nga looy liggéey, te bëri na nit koo xamante ne li ngay yor di ko liggéey xeeb nga ko te am ku ko teg bët, teg la bët, teg bët boo xam ne yow doo ko yëg. Moo tax bët xaw a doy waar, làmmiñ xaw a doy waar, comme lay duggee kenn xamut lan la. Kon ci barke kaamil boobu noonu nga xamante ne jàng nañ ko fi, incha allahu rabbi ñu jéem a jàng xatmu bi, bu ko defee ñu teg ci kàddu yi ñu ciy teg rek incha allah. Moom xam naa ne moom daara ji moom cercle VIP ëppaleetul leen ci dara, mun ngeen ñëwal seen bopp, dalal seen bopp, def li ngeen di def, dem seen yoon. Ndax neuvième édition du ay caaxaan, bëri nañu ko soobu woon te mënuñu ko eggale. Kon nag bu Yàlla defee fa tabaarakallaahu ba egg si neuvième édition mbir la, rawatina nag édition ren bi nga xam ne neuf chiffres la bu doy waar nag ci borom xam-xam yi xaj na moom neuf moom li ci Yàlla tënk dafa bëri. Neuf li ci Yàlla def dafa bëri. Neuf li ci sa soppi bi wax, Serigne Babacar wax, dafa bëri. Kon nag buñ eggee ci neuvième édition, édition ñaan la, édition ñaan la, édition yëkkatiku la, édition mucc la, te gëm nañ ko nag incha allahu rabbi. Yal nañ ko Yàlla nangul. Bu ko defee dañuy jàng xatmu bi rek incha allahu rabbi.
Oustaz Pape, ñu ngi ziaraat bu baax. Defe naa Fatou Seye wax na l'essentiel bi. Sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, yow doon di la sant bu baax a baax, macha allah. Occasion jaamu Yàlla bi nga xamante ni may nga ñu ko. Li Fatou Seye wax léegi, initiative bi mu ngi bëgg a yàgg. Jógee ci Abdourahmane président ak ñi nekk cercle des VIP yëpp. Boobaak léegi ñu koy doxal, ñoom nag ñu ciy sonn trop nag, di ci sonn bu baax, ku nekk di ci def sa dërëm, di ci def sa ñaar dërëm. Koo xamit koo xamante ne ni mën na cee jàpp, woo nga ko ne ko kaay jàpp ci. Am ay jaamu Yàlla yoo xam ne depuis ñoom ñu koy def 9 ans xaw ma 10 ans ci ren, ñoom woowatuñu leen sax. Bu ñu duggee ci weeru koor ñoom ñoo ñuy woow di ñu laaj kañ ngeen di dem daara ji, di ci def seen ñaq. Ñoo xamante ni nii ay at ak ñi ci def seen ñaq te mosuñoo gisante ak ñun. Téléphone lañ ñu koy jaarale yónnee ñu ko. Yenn saa yi itam ñu yónnee ay don des médias ñëw teg ko fa, ñu jël ko boole ko ak li ñu yore indi ko fii. Donc di ñaan Yàlla, Yàlla di ñu ko gën a mën loo comme ni ko Fatou Seye waxee. Yow itam Yàlla may la bu baax gudd fan ak wér, ndax bu njàng mi soriwul it ku ne dégg nga li Yàlla wax ci alquran ak ci xale. Xale def naa yor ci benn rek dafa metti, nga yor ci nag yoo xamante ni du benn du ñaar du ñett, ku nekk nga war koo toppatoo, war koo jàngal alquran, waaye war koo dundal. Donc defe naan loolu day laaj yitte lool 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 ak pas-pas ju dëgër. Donc yal na Yàlla dëgëral képp koo xamante ni yaa ngi ciy def sa ñaq ak sa coono ci barke Nabi Mustafa. Gërëm nañu ñëpp, gërëm tam bu baax li ñuy wax at mu nekk day gën a màgg. Dañ daan ñëw ak ay car rapide ak ay Njega Njaay, ren Silove wooñu jox ñu bus climatisé nañu mooy doon suñu participation. Ñoom tam ñu leen di remercier bu baax waa Silove, di ñaan ci barke alquran bi nga xam ne moo tax ñu def ko, Yàlla na entreprise bi gën a màgg. Ñi fi nekk ñëpp ci cercle des VIP, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ci am soxla ak yitte, Yàlla na Yàlla suñu borom saafara ko te faj ko, defal ñëpp yokkute ci barke alquranul karim. Jërëjëf, di ñaan Yàlla nañ ko fekkee ay déwén yu bari bari. Merci beaucoup itam sama rakk yi ma àndal Dakar Instant, jërëjëf, ak waa Yes Actu, Jaari Vita ak waa Sénégal 7, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ah, waa Malick, voilà Malick, ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax. Abdourahmane, Yàlla nañ ko fekkee déwén yu bari incha allah.
Gën a liggéey man. Ñoom dañ naa ma yow lu kenn di def rek yow danga koy mën su Alima commencé.
Wóor na Yàlla, su ma demee Tiwaawan, ñun groupe groupe la ñuy doon. Ñun ñi buñ demee, man loolu laay damay ñaan ba pare may wax ne sëñ Babacar Yàlla na ma wanele ak Alima. Saa suñu amee feet, ñoom ñi xam nañ ko, bu ñuy tëdd di nelaw, man damay daw dem si rajo ba. Su ma demee tamit duma ko gis, ndax gardien yi dañ naan toogal, ma toog di xaar, mu jékki-jékki ñu ne ma dem na. Ma koy def 5 at, ma topp ko di koy def, di koy def, ba jour bi ma ànd ak Aïssatou Diallo ñëwul, ma ne ko yow tey jii de ñu ngi ñaan de ci Tiwaawan, man de bu fekkee dem ñibbi naa gis ma demaat feet gisuma Alima, mooy feet yi armée li chrétien yi, ñun si la ñuy am feet, naa toog rek jàpp si Yàlla. Nu nekk nag nit naxee na ma ko pour ma gis ko, nu nekk ndax xam loolu. Billaahi, ñoom ñi xam nañ si dara. Dama ne woon man fii duma fi jël parole di wax loolu tant que ñi teewuñ. Dem naa si moom ba taay mosuma ko wax. Ma am jafe-jafe yu metti, Yàlla ma ko teg, mu teg ma ko nag, mais su ma dégloo kii wala ma nekk di ko xool rek, billaahi day jeex. Wóor na Yàlla, su ma toogee kenn su ma koy wax sax, ñoom damay jooy, ñoom ñuy jooyaale. Ñu ne ma yow Alima, su jeexalee fi da nga wut téléphone boo xam ne dangay am ay vidéo am nga koy xool. Mu dindi ma si man lu bëree bëree bëri bëri. Wóor na Yàlla, billaahi, ay jafe-jafe yoo xam ne duma ko wax, mënuma koo wax, mais Yàlla xam na ne jëmm ji moo tax ba sama problème yépp jeex. Billaahi, su ma nekkee usine ba tamit noonu, xale yi dañuy wax tànday ñu jënd connexion nga envoyé message. Du ma ñemee bindu foofu, yenn saay ma dem toilette bindu ko, mu tudd leen, xale yi kontaan. Billaahi, Yàlla xam na ko, maa ngi koy ñaanal, di wax ñëpp ñaanalal ma ko. Man li ma bëgg si moom, man topp ma ko pour leneen, li ma dindi rek la, li ma dindi Yàlla xam na ko. Waaw, ma dem ba nekkoon dof, ñii xam nañ si dara. Yàlla ba ma ko commencé gis, ma leen koy wax ñoom, su ma gisee kii rek man dara dara metteetu ma. Wóor na Yàlla, maa ngi koy ñaanal tamit Yàlla bàyyi ko fi, yokku ko, Yàlla mu toog ba jël ay am loo xam ne sax da siy jël ay nit leen fa dugal ñuy liggéey, te Yàlla dina ko ko defal, ndax moom borom baax la, dafa baax, oyof. Ba ma ko njëkkee gis mënoon na ma kii, mais man daf ma kii daal, mënuma koo kii. Ñëpp dañ ma doon wax kii, liñ ma doon wax daal, ma ak man ni ma téewee loolu moo ma kii kontaan loo. Wóor na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko njabootam, defal ko ay waajuram, Yàlla taxaw ko bu baax, sàmm ko. Kii Xujja mu ngi fële tamit, mu ñëwaale waale, mu jël ak moom photo waa Xujja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين. شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه، وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. صدق الله العظيم.
Yéen a ngoon seen ginnaaw.
Madame Seck. Maa ngi nii rek. Mohamed ma nga fa. Yaa kon day di ngeen bëgg a def te du ngeen xam lu ngeen di def.
Baadu.
Ah, Mouhamed daa doy waar de fàtte.
Mohamed mooy sang sang yi de.
Ay lay la bagage la bari ci boppam. Màgget yi yëpp jeex.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax, di baalu àq bu baax baax ci weeru koor gi ak ci kàddu yi ñu yëkkati. Donc daanaka wax ji du mën a bari ndax sama yaay wax na lépp. Donc li may wax rek mooy dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñëpp def nañ seen ñàkk, parce que yaakaar naa 9 ans xale bu si juddu woon war nga mën a dox léegi. Donc mu ngi bëgg a yàgg, te li ñu wax rek, jaayante bi nga xamante ne jaayante nañ ko alxuraan, jaayante ko daara ji, incha Allah rabbi tànku kanam rek lay am. Ku ne xam na rek bettuwaayu dëkk bi, waaye bu nekkoon benn danku ceeb lay nekk sax dinañ ko dank indi ko fi, parce que suñu yéene ëpp na loolu. Donc di gërëm bu baax Oustaz Pape, parce que moom it li muy def yombul. Ci profité ci occasion bi di woo ñëpp rek, ñi nga xam ne mën nañ tàllal daara ji loxo, parce que ku ne xam na ne yor ay xale yoo xamante ne majeure partie bi ñëpp ay jirim lañu, wala ñenn ñi sax bu seeni waajur di dund tamit seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu jël leen di leen jàngal alxuraan, dëkkal leen, di leen dundal te duñ leen laaj dara, dafa metti. Donc loolu taxawaay bu mat sëkk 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 la laaj, te ñoom dañ ciy def seen kéemtalaay kàttan. Am na nag ñu siy jàpp ñoo xamante ne ñu ngi jaayante di góorgóorlu di def ci daara ji. Oustaz du ñu nëbb dara, lépp lu nga xamante ne mu ngi ñëw ci daara ji rek ñu koy yege. Donc ñoo ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a ñaax rek ñu jàpp, parce que daara ji am na terrain waaye war na ko tabax. Waaw, war nañ ko tabax parce que location tam dafa métti, weer ak weer dafa jege. Ñuy ñaan bonne volonté yëpp, ñi nga xamante ne vidéo bi dina dugg ci seen téléphone yëpp ñu gis ko, ñu leen di ñaan rek lillahi wa rasul ci barke alxuraan ñu jàppale daara ji, bañu ñu dara, ciment, fer, suuf, wala sax ouvrier boo xam ne mën nga ñëw liggéey te yàlla tax, lépp bëgg nañ ko. Donc di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant cercle des VIP ñëpp ñi nga xamante ne surtout jigéen ñi. Waaw, di ci jiital Fatou Seye Mbengue mi nga xam ne moom la yàlla jiital, Maguette bu Alima, ñëpp rek bëgguma lim, ay jàmbaar lañu, parce que tey jii nii affaire bi bu demee ba am doole, daanaka doole ji lépp si ñoom la jóge. Ñu ngi leen di ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi ciy sëy, yàlla na yàlla barkeel seen sëy. Ñi nga xamante ne amaguñ borom kër, yàlla may leen ko, may leen ñu gën si ñoom. Liggéey yàlla barkeel ko, barkeel ànd bi, yàlla musal ñu si seytaane. Góor ñi tamit ñëpp yàlla taxawu leen, xam nga, sàmm leen bu baax. Ñii di liggéey yàlla barkeel liggéey, ñi amagul yàlla may leen liggéey yu gën si ñoom, liggéey yoo xam ne buñ ko amee dinañ fàtte lépp lu leen mës a métti ci àdduna. Yàlla na ko yàlla def ci barke Seydina Muhammad, ci barke alxuraan. Jërëjëf.
Moom moo doon laaj ndax xam ngay jàngale wala.
Yëpp yàlla na ko Yàlla defal. Saar bi la Yàlla wax yonent bi jugal nga dem waare ci xamle. Saar bi mu dendal mooy suratul jinn. Ñu ngi ñaan Yàlla, lépp luy jinne di yàqalaate wala nit, Yàlla leen ci Yàlla musal. Kon ñu ubbee fa la ñu yem. Kon nag alhamdulilah, moom it Yàlla na ko Yàlla defal si barke ñaari saar yi nga xam ne liñ mën ci nit kenn xamul nu mu toll, di suratul Muzammil ak suratul jinn.
Macha allah. Allahumma.
Kon nag foofu la ñu yem di ubbee. Yàlla na Yàlla fay leen ak yéen ci Yàlla Muhammad.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye, jërëjëf, macha allah, jërëjëf. Yàlla nañ ko teewee at yu bëree bëri ci barke Nabi Mustafa.
Amin, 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 amin.
Jaajëf, jërëjëf Ndiaye.
Yàlla fayal la boppam ak ñi nga àndal ñëpp. Yàlla.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.